مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على
مفاتيح البشر والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, amaat mbégte kontaan bu baax suñu deuxième invité Serigne Mohamed Dieng, bokk ci commission bi nga xam ne moom mooy hébergement. Tey nag mu ñëwaat tey fii fas yéene faram-fàccee ànd ak moom jotaay bi, àndaat ak moom suñu deuxième jotaay, ndax nag kenn du ko nattable gàmm gi tolloon na foo xam ni laata ma ci xuusandi sax dama koy jox mu nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ni koy seetaan, ñu dellusiwaat ci laaj yi maak moom. Serigne Mohamed Dieng, yaa ngi en direct Asska TV ak Bichri Art. Tey lan ngay yëg tey bi ci gàmm gi, nga nuyu mbokki téléspectateurs yi laata ñu dugg ci jotaayu laaj tey?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal ñaari chaînes yi muy Asska TV ak Bichri, di leen ñaanal ak yokkute bu baax a baax a baax. Yàlla jox leen tànki kanam ñuy dox te bañ a dellu gannaaw, barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, muy sëñ Abdul Hakim mi nga xam ne moo ñu dalal tey, di wane mbégte goo xam ne am nañ ko lool, ndax liggéeyal Seydina Muhammad moom defe naa ne képp ku ci nekk rek aw sas la. Waaye itam Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko nattoo, Yàlla nañu ko woyofalal te dimbale ñu ci ba mu woyof ci ñun tooy rek ci kattanu Cheikhul Khadim. Ñu ngi ziare ñëpp tey nuyu ñëpp itam bu baax a baax, di sant, di ñaanal. Waaw, kii nag ndongo su xeebu la soo xam ne dañ koy wax Mouhamed Dieng, jiite hébergement. Waaw, section hébergement daal ñun ñoo ko yor, ñoo nekk ci bopp bi. Nekk ci bopp bi nag du caageenu ne jàmbaar du dara, ndax daa nekk loo xam ne kuréel gu ne rek day am kuy nekk ci bopp rek mooy waral loolu. Waaye jàmbaar yi ñu ko séqal ay ñay xare lañ yoo xam ne si ni kenn du ci dellu gannaaw, kenn du ci dàcc, te bañu fasanteeg ñoom kóllëre rek léegi, wallaahi azim, tànki kanam rek la ñu am. Waaw, wax dëgg mbir mi moom metti woon na ci njàlbeen ga lool, waaye njàlbeen gu metti it mujj ga jàppandal rek lay doon, te loolu moo ñu dal. Ndax bi nga xam ne moom mooy kii nga xam ne moo sos gàmmu gi, muy Serigne Mbaye Diagne, wéetoon na ci lool, ànd ak i mag mag ñu yàgg ña nga xam ne foofa fii booba daanaka ay sondeel la ñuy taal, baas bu benn baas bu yemamaaye fii nekk. Waaye gis nga rek li ñuy wax ne yaakaar, yaakaar, yaakaar boo ko amee ci lu baax, Yàlla dala ci gàttandu, jàppale la ci. Loolu moo dal sëñ Mbaye Diagne ba sëñ Amar mi ko wuutu ñëw ànd ak doomam ju baax ji Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xadim, gën ñoo dooleel, mobiliser xale yëpp ñu ñëw jàppale si ko ci, fekk si ko ci. Ba tey gàmmu Njaañ defe naa ne ku ko dégg ci àdduna rek, ku ko déggul it xam nga ko, ku ko xamut it dégg nga ko, ndax maasale na te daj na. Waaw, kon ba tax na ñu ngi ci sant bu baax. Nag ñu ciy dugg 2000 lañ ci dugg, lañ sos daayira bi. Njort naa ne 2000 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax am na 20 at. Waaw, njàlbeen ga nag moom metti woon na lool, waaye fi mu toll nii daal moom àgg nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, te yaakaar nañ ne day gën a yokk itam bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, mu ngoog Serigne Mohamed Dieng, wax dëgg Yàlla leeral na ab bunt bu am solo bi nga xam ni moom lañ fas yéene fekk moom ak jataay ci laaj bi ak tont yi. Muy Serigne Mohamed Dieng, gannaaw bi nga xamee ni ba ngeen doortale liggéey bi ci kuréel bi ba léegi, tey ñu jox la li nga xam ni yow yaa ko ŋànk ci hébergement bi. Ku xam nag gàmmu, xam nag wax ay gan. Njaañ nekk dëkk boo xam ni macha Allah, gan ñi moment bi dañuy ñëw côté bu nekk, ci wet gu nekk, rawat na suñu mbokk yi nga xam ñoom ñoo jógee Louga ak cosaan bi, askan bi yëpp dañuy ñëw tey. Naka ngeen dundee noonu ak naka ngeen waajee li nga xam ne moom mooy auberge bi ci jamono ji ak Njaañ ni mu mel ak jamono tolluwaay bii nii, naka ngeen ci sentir tey jii ci gàmmu 2020 bi?
Waaw, Cheikh Abdoul Hakim, di sant bu baax, di delluwaat ko di waxaat ci ne daal loolu moom tawfiix rek la, tawfiix la joo xam ne si ni kawe na suñ njort, ndax wolof day wax ne gan fi nga koy dalal kartaabal xaju fa, mooy xar kanam bu belli. Waaw, gan xar kanam gu belli rek moo koy dalal, ndax wolof day wax ne gan bu yàqoo gunge duutu ko defar. Waaw, gan bu yàqoo, gan gu yàqu, gunge duutu ko defar. Waaw, maanaam boo amee gan minimiser ko ba mu xam ci yegg ni moom toppatoo woo ko, ba buy dem boo ko dee gunge ba àgg këram it du tax mu kontaan. Ba tey wolof daal di netti gan kum ñëw ci yow am nga ganu buur. Waaw, ma ne gan kum ñëw ci yow, buur ñëw na ci yow.
Gan bu ñëwee ci yow, buur a ñëw ci
Buur ñëw ci yow, waaye bu ñibbee doon sa géwal ci lu baax ak ci lu bon nag. Boo ko defalee tawfiix, buur nga am. Boo ñëwee da nga koy teg ne buur, gàttande teral ko bu baax a baax.
Su ñibbee nag sa géwal lay doon, ndax da lay tagg rek. Waaw, kon alhamdulilah, hébergement moom Yàlla dimbali nañu ci ba ñi ñu koy doxalee ak ñi ñu ko séqal daal tawfiixi na lool. Wax dëgg Yàlla, danañ leen defal accueil, dalal leen. Bis bu njëkk bi danañ leen berneel ci ay reer, xeeti reer. Bu ñu agsee danañ leen dalal ñoom ñëpp, jëbbal leen sëñ bi, ñu toog waxtaan ak sëñ bi, dallu. Su ko defee ba ci kanamee ñu jox leen xéewal yi, ñu xéewlu bu baax a baax a baax. Waaw, su ko defee nag bu suba seeg jàmm itam ñu daal leen di dalalaat, jox leen ay ndékki, yendoo nag ñoom ci añ yi ba ca reer ya ba ca gunge ba, incha Allah, ba ëllëg ji.
Foofu noonu dama fi bëgg a ñëw tuuti rek, leeral bi muy ku wax héberge maam jamono jii nii dafa nekk loo xam ni ak daara ji ak tolluwaayu dëkk bi ak réew mi fi mu toll nii, moment bi lu ngeen programmé la ci wàllu dalin yi ci nekkin bi. Yéen a ngi, est-ce que yéen a ngi xool seen bët feneen foo xam ni war ngeen a mën a am auberge boo xam ne tey bu gan ñi ñëwee ci gàmm gi foofu nga leen war a mën a dalal ci tolluwaay boobu ak moment bi, naka ngeen ko waaje daal ci commission bi?
Di santaat Yàlla bu baax a baax te xam ne loolu moom ñu ngi ci bu baax, ndax am na fi benn kër guñ fi jënd tudde ko résidence de Mame Ndiaga Fatim. Waaw, jënd nañ ko ba ñu ngi toll ci clôture bi. Clôture nañ ko te suñ paree incha Allah bëgg nañ fa ay dëkkuwaay yoo xam ne yu murite lay doon, pour gan gu ñëw ak koo mën a doon ñu mën la faa dalal, nga nekk ci sa jàmm. Waaw, ànd ak ci tawfiix bu baax a baax. Loolu itam daayira bi dox na ci bu baax a baax.
Ci ban jamono ngeen ko tàmbali?
Waaw, loolu nag daaw lañ jënd terrain bi. Jënd nañ terrain bi daaw. Mu ngi toll ci ay 5 million ak nangam. Clôture bi itam soriwul, mi ngi ci gannaaw jumaa ji, moom jumaa ji ñoo jàkkaarloo. Ndax kuy wutal kilifa da nga koy wutal fa mu dëkk. Boo génnee ci jumaa ji dugg ci kër gi. Waaw, moom noonu lañ ko faggoo. Ci kër gi it kër gu mag a mag la. Waaw, macha Allah, loolu daaw lañ ko fàggu, clôture nañ ko ren. Waaw, te incha Allah balaa déwén bëgg nañ itam ñu taxawal ci lu ñëpp di teg bët. Waaw, bëgg nañ ko incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Mohamed Dieng. Yéen a ko dégg ci tolluwaay beeg wàccaay bi jamono jii nii. Tey nag bala ma jël sunu kàddu gu mujj nga boole ko kàddu gi ak leeral gi am na solo lool. Waaye lan ngay wax tamit ci ñaar ñu tedd ñi nga xam ñoo ñu seq, suñu caméraman yi, suñu réalisateurs yi, tey fii nga xam ne moom mooy Asska TV ak li nga xam ne moom mooy Bichri, tey lan nga leen ciy wax boole ko sa kàddu gu mujj ak tolluwaay bi, naka ngeen organisé woo, lu ngeen waajal la, naka ngeen ko waajale yéen ak waa culture ak yéen ak waa commission communication bi, naka ngeen ko waaje ak naka ngeen ko programmé ba mën a tënk loolu tey, ak finance naka ngeen ko mën a tënkee ba bis bi jag tey?
Waaw, loolu itam yomb naa lijjanti, ndax wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne mooy ñaari chaînes yi sequñu, ñoom dañ leen di ñaanal. Liñ leen di ñaanal ci mooy ak yokk yokk bu baax a baax a baax.
Aska di daara ji.
Aska di daara ji.
Bichri di kër gi.
Ak bi di kër gi am ngoog. Kon Bichri ak Aska bu ñu àndee moom tubaarkalla, ndax boo nee Bichri rek est-ce que ci war a tegu. Gannaaw Bichri joo gis nag est-ce que ci tegu, moom it Yàlla nañ lëkkaloo noonu rek. Waaw, ak sa waaw, kon loolu day taw féexe. Kon ñoom itam Yàlla na leen Yàlla gën a dooleel bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay ci fii jëmmal na bis bi lool. Ndax tax na ka nekk tugal ak ka nekk faneen ak faneen day mel ne yaa ngi bokk ci jataay bi tey, te loolu itam lu jafe la. Waaw, kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la seeni kàddu jot ba ngeen mën a jottali ci àll bi, ñooñu dañ leen di sant bu baax te di leen ñaanal ci doole Cheikhul Khadim ak barkeb guddi gi nga xam ne mooy guddi yonent bi. Yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëkku ci kàttanu Cheikhul Khadim bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñu ngi toll ci jàng di wut ci lijaase, Yàlla na leen Yàlla yombal lijaase yi. Ñi nga xam ne pare nañ ci njàng itam di wut liggéey, Yàlla na leen ko Yàlla yombal te mu jàppandi te gën ci ñoom, ñu ciy jëriñ bépp taalibe ak bépp jullit incha Allahu rabbi. Di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal panel bi yëpp ak ñi ma bokkal kii waa liggéey bi, mooy communication, hébergement, restauration ak communication technique. Ñoom ñëpp benn lañ, ndax bu ñuy jug ci yëf yi dañuy def ay réunion, ay daayira la ñuy def. 15 fan yu nekk ñu taxawal ak daayira, ñëpp tasee. Bon, teg yi ay section lañ ko def, section bu nekk ne day jël sa cahier laaj sa quartier, bu bisub daayira jotee ñu ñëw versé. Suñ demee ba nga xam ne yëf yaa ngi jub si, ñu def benn réunion générale, assemblée générale. Bu ko defee ñëpp ñëw nag, kenn ku nekk la nga liggéey nga gaaral ko ak li nga bëgg a liggéey ren. Waaw, su ko defee finance, kenn ku ne mu financé la li ngay jël, nga taxaw ci sa bis ba bis bi jag. Te itam loolu Yàlla jàppalal nañu ko lool, jàppandi na bu baax a baax a baax. Waaw, kon daal sëñ bi moom mbégte rek ak tawféex a ngi ci. Te ñaanal suñu jëwriñ ji sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim, Yàlla defal ko tawféex ak taysiir ba li mu nësëre liggéey lislaam ji, dama ne murit ji waaye lislaam ji, ndax moom lislaam a ko ñor. Góor Yàlla la tax ñu tudde ko Xaadimul Xadim, day jàmbaar. Tur woowu day tur wu rëy rëy rëy. Te bi mu ñëwee fii ak léegi, wallahi azim, dëkk bi foo daan tourné ay musique ngay dégg, xale yu góor yi 31 décembre lenn lu ne ñu dugg ci. Waaye tey guddi foo toog ay jàng ngay dégg. Xale bu góor boo ci gis, bu la neexee na sa xel dal ci moom te xam ne pare nañ ci moom, yàqu defatu ko moom.
Wallahi lazim. Kon nag jeunesse bi moom, macha Allah, lépp taw fi xam ne, ndax ñii xam nga ne ñii ay tuut tànk lañ, su leen neexoon ñu nekk ci leneen ak leneen. Fii ñii ñëpp àdduna soxla na leen, seytaane soxla na leen, waaye bàyyi nañ àdduna, bàyyi seytaane, ñëw taxaw ci bis bi, takkunu doon ay murit saadix. Kon ñooñu ñu jar a ñaanal lañ, ñu jar a ñaanal lañ, ay góor Yàlla lañ baax. Di sant sëñ Amar Diagne ak sëñ Ndiaga Diagne imam ak mboolem ahlu waa Ndiaga Fatim Diagne. Ahlu Ndiaga Fatim Diagne nag, boo ko waxee, Njaañ gépp a ci bokk rek, képp ku ci bokk. Te fii day dëkk boo xam ne dëkkub teranga la, ndax dëkk boo xam ne dañ ne fii rek la sëñ Tuubaa mas a jullee ajuma. Dëkk bii du hasard, dëkk bu baax a baax la, dëkk bu barkeel la, suuf su barkeel la, barkeel la. Waaw, ndax ci wanag gi Tuubaa la bokk, wallahi seede Yàlla.
Ak beneen bi, tolluwaay bi moom mi nga xam ne noonu ngeen di dundee guddi gi, ni ko xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa diglee, yaakaar naa ngeen di ko dundee noonu ba pare organisé wu ci organisation bu doy waar ci auberge beeg yooyu, lépp loo xam ne dañ ko dund muy dëkk bu sell bi di Njaañ ak sëñ Baye Mor mi nga xam ne Xaadimul Xadim, moom it gis nga ko tolluwaay bi nga xam ne moom la wax ci xale yi ak nekkin bi ak jëfalin bi. Maanaam loolu lan ngeen ko ciy gën a dooleel yéen encadré ci li nga xam ne mooy gàmm gi rek ngeen encadré, wala da ngeen encadré lépp loo xam ne jëm na ci Njaañ, jàppale sëñ am sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim?
Waaw, sëñ Mor Diagne moom, maanaam liggéeyam ci dëkk bi dafa yemul rek ci gàmm gi. Waaye bu fekkoonte ne kuréel yi ci biir dëkk bi yëpp manquoon nañ tënku ci gàmm gi rek, gàmm gi liggéeyam yemul ci gàmm, ndax ñun gàmm léegi moom gañe nañ ko ba xam gàmm fi ñu ko jekku nañ ko bu baax a baax. Gàmm rek moom yitteelutuñu léegi, wallahi azim, buñ tëggu doon defatuñ dara, bu gàmm ñëwee dana jag niñ ko bëgg, dana ko am. Waaye yeneen yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen la ñuy sémb, ay sémb yoo xam ne du jeex ci dëkk bi, yoo xam ne daayira bi moo koy dox te à grâce de Serigne Mor Diagne. Kon loolu moom defe naa ne ñëpp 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 leer na leen te xam nañ ko itam bu baax a baax. Waaw, naa kon daal xam naa yëf yi di gàtt, ndax gis nga yëf yaa ngi sonn rek, ñu ngi may woo di ma soxla ca makkaan ma, moo tax ñu ngi ciy jégalu ci gàttaay gi bu baax a baax, ñàkk jot rek la nag.
Jërëjëf, di leen fàttali bu baax a baax moom sëñ Mouhamed Dieng, moom itam di taalibe sëñ Mountakha Mbacké Bachir. Ndeysaan, dégg ngeen ko ci leeral geeg, am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, indi na lépp loo xam ne jumtukaay la ak tolluwaay bi, mu leeral ko ci leeral bu am solo boobu. Kon mu ngi noonu, daa ci àndaat ak gars yi bu baax a baax, suñu caméraman yi ñu indil ñu yeneen jotaay, incha Allah. Ñu ñëw ci suñu troisième point, ànd ak suñu bépp boo xam ne service commercial la fii tey ci bis bi, guddi Mawlud gaangoog, ñu ànd ak yéen ci beneen élément.